Ñi daal di ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës ni ki tey ji, ñu doore ko ak bile ëttu yéenekaay di Yor Yor Quotidien. Moom dafa daal di xëyee foofee rek ca Burkina Faso ak tukkib nemmeeku bi nga xamante ni Elimaani jëwriñ Ousmane Sonko doon na ko fa def. Bile ëttu yéenekaay di ma xamal ne tapis rouge ci boppam la ñu daal di lalal kii di rek premier ministre Ousmane Sonko. Moom ëttu yéenekaay bi di Yor Yor dikkaat rek ci yenn ci ay kaddu yu am solo yi nga xamante ni si rek moom njiitu réew mi defoon na ko foofee ci boobule tukki. Man ñi daal di xamal ni rek waxtaanee nañ lu jëm rek ci wàllum jokkalante ci jënd ak jaay ci ñaari réew yi, waaye bokk na it ci la nga xamante ni doon nañ ko waxtaanee ci boobule tukki mooy xeex lépp lu jëm ci wàllum tourisme, terrorisme. Moom ëttu yéenekaay bi di Yor Yor Quotidien moom moo daal di fësal lu ni mel, ba tax na mu jàpp ne ab jokkalante bu dëgër boo xamante ni si des na ko daal di xaar ci diggante ñaari réew yi di Sénégal ak lii di rek Burkina Faso. Bile ëttu yéenekaay di Yor Yor moom moo daal di fësal lu ni mel. Beneen ëttu yéenekaay bu ci daal di àddu ba tey fësal ko niki tey ci xëtam bu njëkk di La Soleil, moom it noonee rek la ci daal di dikkandi ci boobule tukki nemmeeku bi nga xamante ni ilimaani jëwriñ daf ko doon def ci déndub Afrique. Moom ëttu yéenekaay bi ni daal dina koy jeexalee foofee rek ca Burkina Faso, ginnaaw ba mu daal di dajale ak kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk, ñu xool ndaka la ñuy daal di def rek ba gën a dëgëral jokkaloo bi nga xamante ni am na ci diggante Sénégal ak Burkina Faso. Bi la ëttu yéenekaay ne dalal nañ kii di njiitu réew mi, waaye rek teral ko. Moom ëttu yéenekaay bi di Le Soleil moom moo ci daal di dikkaat. Beneen ëttu yéenekaay bu àddu ci boobule tukki di Le Point, moom daf ci daal di dikkaat ne bu weesoo moom njiitu réew mi wala ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko mi daal di rek seeti ji woon kilifa yi nekk foofee rek ca Burkina Faso, daal dina fay daje ak l'homme d'affaires milliardaire bi di Arona Dia. Bi la ëttu yéenekaay ne rencontre la boo xamante ni waxtaane nañ fa ay mbir yu baree bari ci diggante rek l'homme d'affaires bi di Arona Dia ak kii di ilimaani jëwriñ Ousmane Sonko. Moom ëttu yéenekaay bi jàpp ni boobule rek ndaje mën na daal di indi ak coppite gu baree baree bari ci biir rek APR, rawatina rek jamono ji ñàkk jéego gi nga xamante ni dox nañ ko ci seen diggante ak waa Pastef. Le Point moom moo daal di fësal lu ni mel. Point Actu dikkaat ci tête à tête bi nga xamante ni Arona Dia daf ko daal di def ak kii di rek ilimaani jëwriñu Ousmane Sonko. Bi li ëttu yéenekaay dikkaat ni boobule waxtaan dinaa leen ci jukkil as lëf loo xamante ni waxtaanee nañ ca, bokk na rek ci mbirum rek njiitu réew ba woon président Macky Sall. Loolee bokk na ci li Arona Dia waxtaanee ak ki nga xamante ni moom moo di rek njiital Pastef Ousmane Sonko. Waaye àdduna it ci mbirum Tahirou Sarr mi nga xamante ni yoon daf ko daal di teg rek loxo waxtu bi tembe. Bi la ëttu yéenekaay ne bu mu leen bett benn yoon bu ngeen gisee kii di Abdoulaye Daouda Diallo mu dem rek bokk ji ci dialogue bi nga xamante ni njiitu réew mi rek daf ko daal di woote ngir jàmm mën a daal di am rek jëm ci acteur politique yi nga xamante ni ñoo nekk baax fi ci réew mi. Bi la ëttu yéenekaay ni ma li wundu ni mel moom moo di rek Arona Dia bokk na ci ñi nga xamante ni daf doon jàppal ay tànk kii di rek Abdoulaye Daouda Diallo, te ak teewam ci boobule dialogue rek ñi ngi koy daal di waxtaanee ci suuf. Ba tax na bi la ëttu yéenekaay jàpp ni gise bi nga xamante ni kii di rek Arona Dia daf ko daal di gisee ak Ousmane Sonko mën na daal di indi ak coppite gu yaatoo yaatu ci biir APR, rawatina ñàkk déggoo gi nga xamante ni dox na seen diggante ak waa Pastef. Moom ëttu yéenekaay bi di Point Actu moom moo daal di rek fësal lu ni mel. Ginnaaw Burkina Faso dañuy jàll ci beneen ëttu yéenekaay, waaye ba tey dañuy des ci làngu ko politique di Walf Quotidien. Dafa daal di xëyandi niki tey rek Anta Babacar Ngom borom ARC. Bi la ëttu yéenekaay ne ma Anta jël na ab dogal génn ci kuréel gi di FDR. Bi la ëttu yéenekaay ne boobule kuréel kii di rek Khalifa Ababacar Sall moom mooy ki nga xamante ni moom moo ko daal di sosoon te lu ëpp ci kujjeeg politique gi bokk ci. Waaye Anta Babacar Ngom borom ARC moom daal dina jël dogal génn ci googule kuréel. Beneen ëttu yéenekaay bu koy dëggal di Réew mi Quotidien, moom it noonee la daal di rek fësalee nataalu kii di Anta Babacar Ngom Diack. Ba tax na ëttu yéenekaay bi ne ginnaaw rek ay weer yu néew yoo xamante ne si bokk na ci kuréel googu rek di FDR. Bi la ëttu yéenekaay di ma xamal ne rek moom Anta daal dinay fësal ni génn na rek ci googule kuréel. Beneen ëttu yéenekaay bu ko xëyewaat moom itamit di Point Actu la mu daal di dikkaat ci rek li waral Anta daal di jël ab dogal ni dafay daal di génn ci boobule kuréel. Moom Anta dafa daal di gis ka ni rek mënta nangu di ànd ak ay nit yoo xamante ni ba tey idée yi nga xamante ni moom la ñu war a doxee ci boobule kuréel amut lenn loo xamante ni daal dinay leer ci seen bopp. Loolee mooy li waral kii di Anta moom jël ab dogal ni dafay daal di génn rek ci googule kuréel. Waaye ba tey daal dinay xamle ni bu dee rek ARC dafay wëy di des ci kujjeek politique gi te lu jëm ci dialogue bi nga xamante ni njiitu réew bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko daal di woote, moom Anta ne lu yàggul dara ñoom waa ARC rek dinañ daal di fësal rek ban taxawaay la ñu am ci boobule dialogue, ndax dañuy dem am déet. Bi la ëttu yéenekaay di Point Actu moom moo fësal lu ni mel. Ñu fekk leen ma ci.
Ci beneen ëttu yéenekaay, L'Observateur, moom dafa daal di xëyandi mbirum Tahirou Sarr ginnaaw ba ñu koy tuumaal ay dossiers yu takk yoo xamante ni dañ ko daal di lal ci ab ndoggam. Bile ëttu yéenekaay ne ma Tahirou Sarr mujjee na daal di am ndam ci recours bi nga xamante ni defoon nañ ko. Mu mel ni ñi koy layal di ay avocat am dañu daal di bëggoon ñu bàyyi ko bàyyi po néggandiku, waaye boobu ba tey dañ leen di gàntal rek lu ni mel. Bile ëttu yéenekaay ni ki démb dogal bi nga xamante ni yoon daal dina koy jël ci mbirum Tahirou Sarr mën naa indi ay coppite bu baax a baax jëm rek ci bëgg-bëgg yi nga xamante ni ñi koy layal doon nañ ko bëgg. Moom ëttu yéenekaay bi ne lu jëm ci garantie yi nga xamante ni doon nañ ko teg, am na ci rek bu bokkoon foofee ci Rufisque di lu toll ci 3 hectares yoo xamante ni yoon daf ko daal di tegoon loxo. Loolee des na ko daal di càmbaraat, waaye jëmaat tamit ci immeuble bi nga xamante ni bu ñuy xayma ak njëgam mi ngi daal di toll rek ci 13 milliards, ak beneen immeuble boo xamante ni ñoo ngi ko daal di xayma jamono ji rek toll ci 5 milliards, ak beneen bu toll ci 2,6 milliards. Loolee lépp rek des na daal di càmbaraat di mbirum Tahirou Sarr, ndax dafay nekk garantie boo xamante ni dinañ ko nangu am déet. Bi la ëttu yéenekaay ni moo tax jamono ji ñi koy layal daal di jëlaat ab dogal ni dinañ daal di defar rek lii di liberté provisoire ngir ñu daal di bàyyi pour néggandiku moom mi di Tahirou Sarr ginnaaw koppar yu takku yi nga xamante ni génne na ko teg ko ci table ji ni ab garantie. Les Échos di ko daal di dëggal ba xëy fasalaat ko ni Tahirou Sarr daal dinay am ndam ci kanamu yoon ginnaaw recours bi nga xamante ni jotoon nañ ko daal di dugal lu jëm rek ci lay yi nga xamante ni si rek yoon daf ko doon teg boobu ba tey que ni kii di Tahirou Sarr koppar yi muy indi nangu ko benn yoon. Loolee moom ëttu yéenekaay bi ne mujj nañu jël ab dogal ne des na ko daal di càmbaraat ndax dinañ ko may liberté provisoire am déet. En tout cas jamono ji ay avocat am bëgg-bëgg bi ñu am moom mooy rek ñu daal di koy bàyyi néggandiku te jàppandi ci koppar yi nga xamante ni teg na ko ci table bi ni ay garantie. Bi la ëttu yéenekaay moom moo ko fësal. Dañuy jàll ci beneen ëttu yéenekaay, L'Évidence. Moom dafa daal di xëyee niki tey ak juróomi ministre yi nga xamante ni dañ leen doon tuumaal ci luubal alalu askan bi ci mbasum Covid 19. Moom ëttu yéenekaay bi di ma xamal ne tey la lépp di leer ndax dinañ taxaw ci kanamu haute cour bi. Dinañ ko daal di dooree ak ki nga xamante ni si rek moom bi Ndeye Saly Diop. Moom ëttu yéenekaay bi ne moom mooy ubbi yëf yi. Bi la ëttu yéenekaay ni ma ñoom ñëpp, kii di rek Mansour Faye ak Ismaïla Madior Fall, Sophie Gladima, Salimata Diop ba ci Moustapha Diop, ñoom ñëpp rek liñ leen toppee ñu ca bari ci ñoom daal dinañu jot seen mandat de comparution. Ni ki tey la yëf yi war a daal di door. Direct News dikkaat ci mbir mu ñu mel ba tax na mu xamal ni rek Salimata Diop, ñu gën ko xam ci Ndeye Saly Diop, moom mooy ubbi baal bi ni ki tey jii 19 ci weeru mai dina daal di taxaw ci kanamu yoon. Bu ca noppee Moustapha Diop mooy ki ci war a topp, le 22 mai la war a wuy ji. Ay Sophie Gladima ak ki nga xamante ni moom mooy Ismaïla Madior Fall, ñoom dañuy daal di xaar ndax ba tey rek yoon woowagu leen. Moom ëttu yéenekaay bi di àddu ko ni ñoom ñeent ñoom ñoo daal di bokk liñ leen di toppee ci luubal alalu askan bi ci mbasum Covid 19. Ki nga xamante ni moom mooy Ismaïla Madior Fall moom moo ci daal di bokkut ndax moom jamono ji li ñu koy toppee mbirum ger la toll ci 50 million ginnaaw rek bi Cheikh Gueye génnee ne daf ko daal di joxoon. Moom ëttu yéenekaay bi ne bu ko weesoo ñoom ñeent ñi ci des ñëpp ñoo bokk liñ leen di toppee te dafa daal di ñeel wàllum Covid 19, anam gi nga xamante ni noonee la ñu ko daal di yore woon. Source a dikkaat ci Ndeye Saly Diop mi nga xamante ni moom moo daal di war a ubbi baal bi niki tey. Moom nag mi ngi daal di ñaawlu di anam gi nga xamante ni noonee la ñu daal di doxale ak moom ginnaaw bi ñu koy toppee lu toll ci 52 million ci suñuy koppar. Bi la ëttu yéenekaay ni ma Ndeye Saly Diop bu mere kenn ndax dage bi mu yoroon moom mooy ki nga xamante ni moom moo ko daal di dugal ba ci baat ak bopp. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat di xamle rek ne moom Ndeye Saly Diop daal di day àddu foofee ci pencum ndawum réew ma ni jamono ji bu liñ koy toppee loolee dañoo daal di bëgg a gàkkal ab deram ndax ginnaaw rek ba ñu ko daal di dénkee ay liggéey ci réewum Sénégal toll rek ci 40 at yoo xamante ni nee na def na ko carrière am, mosu koo yor ci lu dul rek ngore di ak ngor ci boppam la ko daal di yoree réewam. Ndax tey jii liñ koy daal di toppee loolee dafa jàpp ni dañoo daal di rek bëgg a gàkkal ab deram waaye du lenn. Bi la ëttu yéenekaay ne lu ca mën a xew nañu ko daal di dénkee woon ndax jub na am déet. Moom Ndeye Saly Diop niki tey dina taxaw ci kanamu yoon ngir leeral ko. Dafay mel ni lii moo daal di gën a fës ci li ëttu yéenekaay yi xëyee ci seeni xëtu njëkk. Ne tuuti ñu desuwaat ci plateau bi.